Xaasam téere baa di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di fekkaane, mus la wax ba seetaan jaraama yaxal seytaane.
Mus la dox fi ak raw sax bay weerante cig maasam téere baa di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di fekkaane, mus la wax ba seetaan jaraama yaxal.
Sëñ Babacar, sant nañ bu baax ci leeral gi ak yaatal gi. Xam naa ni sax dafa am yenn yoo junj rek yi nga ci waroon a jukki yëpp it dafa dul xaj ci jataay bi. Xëj na bëgg mbooloo mi kenn ku ci nekkit indi ci ay xalaatam ñu weccante ak dollante, xëj na moo tax mu tënk ko noonu sax, waaye gënoon na waroon naa gën a gudd lool. Waaye bu fekkente ni daal xëj na dégg naa yi jublu gi mooy ñu jéem a nag jéem a xàmmee tuuti. Cheikh Mamadou Fadal am na wax ju mu waxoon joo xam ni murit yëpp xam nañ ko, ñëpp murit yëpp kooko laaj rek dana la ko wax. Dafa daa wax di sëriñ bi jox na leen seen baay Cerno, ñu jàngal leen bañ ñi ar, yar leen bañ ñi nër, waaye yee leen bañ ni jar. Daa mel ni nag bu fekkee man dégg naa ñetti yëf laa ci dégg, ndax njàng mi am njàng la muy lépp xam-xam boo xam ne rek am na njariñ, waaye xam-xam xulumu diin nag moom mooy la ca jiitu. Ñu jàngal leen ba ñu xam lañ war a xam, waaye nag it yóbbu leen jaarale leen fan leen war a jaarale ci ak tarbiya, yar seen jëmm, yar seen ruux ba ñu maneek ku ne maneek seen borom. Waaye nag am na ñetteel bu mu ca teg, dañ leen a yee ba ñu xàmmee. Nga xam ni xam-xam bi rek lu bari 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 tollu nañ ci jamono joo xam ni man yaakaaruma ni jamono mas naa toll ci tolluwaay bii mu tollu tey. Du ca jamono yonent Yàlla Noox, du ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ci jamonoy Serigne Touba sax jamono melul woon nii. Kon nag ginnaaw ñun ñoo dajeeg jamono ji nga xam ni moo mel ni mu mel, am na lu ñu ci war ci yitte ak pas-pas ak xam ak xàmmee ngir mu mën a jur ay taxawaay yoo xam ni danañ mën a musal suñu bopp, jéem a musal suñu ñoñ. Noonu ñu ko alxuraan sante, xu anfusikum wa ahlikum naaran. Waaye ñàkk a xàmmee gi loolu mën naa tax ñu jaawatle, ndax ku xàmmewul rek moom faaw nga jaawatle. Benn waaye nee na dafa jóge soowu di dem di dem gàmmu. Nee na oto yi mel ni dañoo am fu ñu taxaw. Nee na mu gëj a dawal lu mat 20 at, jub oto yi rek daal di jaawale accélérateur bi ak frein yi. Mu yaakaar ne day freiné, ndeke accéléré na rek oto bi nit xës ca ya des. Nga xam ne jaawatle mooy indi loolu, jaawatle ak ñàkk a ràññee moo koy indi. Kon dafay mel ni lii ñu fi jukki nii li muy néew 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 mën naa doon njariñ lu ñu bokk jariñoo, ndax li muy tegtale rek mooy yell na ci fi mu nekk nag ñu jëlaat ak sunu ñaari loxo xam-xam. Xam-xamu diine bi moom mi ngi fi ba noppi, lu ñu war a sàmm la, lu ñu war a waggar la, lu ñu war a téye ak suñu fukki loxo la. Waaye nag it jamono dafay toll foofu njaboot gi danañ soxla lu bari, te sëriñ bi na mu daan def dem ca àll ba, loolee tey ñun ñoo ngi ci digg dëkk bi. Dëkk bi am nuñ ko tërale, am yu fiy dox. Ginnaaw kon ñun ñoo ngi ci, war nañoo fexe xam ba li ne ci dëkk bi ñu xam ko. Loolooy mën a tax ñu mën cee mucc, mën cee jéem a musal sunu njaboot. Dafa am lu xaw a xoromu lu ma doon nettali. Benn waay, benn sàmbeen, benn sàmbeen wala benn wàddeen sax daa ñëw guddi dugg ci génn kër, gaare ab camion, daa di tijji néeg bi, la ne ca saal ba yépp mu ron ko.
Léegi boroom kër gee fi nekk ak soxnaam. Soxna si ni ko ndijaay am na lu yëngu de. Mu ne ko yeerul rek, yeerul. Waa ji roñ la ne ca saal ba, roñ la ne ca kër gi yëpp, ba dugg ci biir néeg bi mu tëdd. Boroom kër gi xëcc darab bi mu ni dër fi suuf, mu roñ lal ba, roñ lépp, bàyyiwu fa dara, waaye duggul ca waañ wa nag. Soxna si ne ko waaye ndijaay, mu ne ko yeerul rek, yeerul. Ba waa ji sarse camion ba fees dell ba takk ba dawal ba war a weesu Ndakaaru, waa ji génn taxaw ci ëtt bi ne ko waroon ngaa laal ndékkil xale yi rek. Waaw, waaw, waroon ngaa laal ndékkil xale yi, kon ci nga xam ne maay kan. Ah, xaw ma moo ñu dalam déet de. Waaw, xaw ma ndax moo ñu dalam déet de, waaye waa ji de nii la def moom. Moom daal nii la def, ni ko boo laaloon ndékkil xale yi rek ci ngay xam nag maay kan man. Waaw, ndeysaan, muy lu nuru lu xoromu nii, waaye boroom xam-xam yi fi ne danañ ci am ab jàngat ñoom buñ ci def. Waaw, gaa yi xelu yi danañ am luñ ci jàngat, ndax dafa am suñu borom bi mu ñu fi wàccee am na loo xam ne dañu koo gàll. Yàlla ku yaakaar ne mooy wàcc di ko def du wàcc mukk di ko def. Loola da koo gàll doomu aadama yi, ñun du wàcc diñ ko defal. Te it lii ñuy liggéey nekk ci kaw suuf sii soxla Yàlla sàmm nu, aar nu te teel nu boppam, dafa am aw lay wala ay lay yum ñu laaj yoo xam ne mënta ñàkk. Ndax suñu borom moo bind lépp, moo moom lépp. Allahu xaaliqu kulli shay'in, waaye wa huwa ala kulli shay'in wakil. Mooy wakil bi, mooy ki yor mbir yëpp. Waaye boo seetee it ni loolee mu denc muy ndolleen ñu soxla ko yëpp it ay magasin la ci yor. Wa in min shay'in illa indana xazainuhu. Waaye nag daa am lu mu ca teg, wa maa nunazziluhu illa bi qadarin ma'luumin. Kon du ko wàcce ndare lay yu mat sëkk yoo xam ne dañ koy taxaw taxawaay ko, waaye du ne ko Yàlla ëcc ñëwal rek, du wàcc ki. Ndax dana ni kat Yàlla moom mën na lépp, man ni dëgg la de, lu ne mën na ko, waaye seetaan na sax ñu rendi ab yonent. Lu ne moom mën na ko, waaye seetaan na sax ñu rendi ab yonent. Waaye sunu jàmbaar jii di Cheikhul Khadim moom dafa wane aw yoon, rëdd yoon wu leer naññi. Dafa wax ni dama jóg di xare, di liggéeyal sama boroom, di ko jaarale ci sama sang bii. Kon ab jihaadkat bu mag laa, waaye nag ne leen wóor ni man ñaari ngànnaay rek laa am. Sama xeex bépp maa ngi ko teg ci xam-xam ak ragal Yàlla. Kon xam-xam am na solo, xam gi am na solo, xam fi jamono toll am na solo. Mooy tax ñu mën a fexe ba donte ñun yittewoowuñu sax di dem ci kenn, waaye ñu fexe ba lu mën a waggar ak lu mën a aar li nga xam ne yor nañ ko, te muy loo xam ne Yàlla mosu koo defal kenn. Xam naa loolu daal xëy na njàngan mi ci foofu la jëm, ñu war koo mën a gën a xam. Doomu aadama nag suñu borom dafa nu ko bindee ci passivité, loo xam ne science yegg na ci xam ko fi mu ne. Ci dafa am benn li ñuy wax le théorème du singe. Benn université bu nekk ci États-Unis dañoo jël 40 buubu golo, daal leen tëj ci benn salle, jël benn escalier aj ko mu jëm ci kaw nii, ñu takk banaana ca kaw, waaye def ci benn dispositif boo xam ne booy laal escalier bi am ndoxum glace mu wàcce ci kaw dal sa kaw. Léegi bi ñu ko defee rek daal di dugal buubu golo yi, ñu daal di daw song banaana bi. Bi njëkk a laal escalier yi, ndox mu sedd mi wàcc ci kaw mu daw. Beneen song ko mu def ko. Ñetteel ba ba mu ñëwee di song kii ba, ñaar yu njëkkee song ko moom. Beneen di bëgg a dem, ya ci des song ko, ñu mujj di xeex seen biir. Nga xam ni kenn dematul ci escalier ba, waaye ñoo mujj di xeex seen biir. Ba ñu ko defee ab diir, ñu tàmbali génne ya nga xam ni ñoom la ndox mi laaloon, par benn dugal beneen, génne benn dugal beneen, génne benn dugal beneen, ba 20 yu njëkk yépp fekkee woon loola ñoom génn. 20 yu mujj yi mujj a dugal it ñoom di xeex, kenn dootul dem ci kaw. Ndax doomu aadama psychologie moom moo demee noonu. Ba tax na fi mu ne bayliku gi nga xam ne yaakaar na ni dafa war a am, ni na Yàlla wàcc régler situation bi, faaw ñu may ko ay lay, faaw ñu may ay lay Serigne Touba Ngir ndimbal la nga xam ne si warloo nañu ko, ñu mën caa jot nañu ko bëggee. Loolu xam naa rek moom moo doon jublu gi. Ñoo ngi sant bu baax a baax. Boo xoolee kii, dama ne ko image bi na nga ko téye nii. Xoolal lii, ñun ñëpp a koy gis. Pharmacie boo dem moo lay gàttandu. Lii lu mu jaan la. Jaan jaa ngi nii ci bunt bi, kaay leen dugg fi mu mat leen yéen ñëpp. Mooy symbole bi, maanaam la nga fay fekk boo fa demee jaan ju lay matt la. Waaye sa alal ngay yóbbu, ñu tooke la benn ba noppi. Bu doon nit ki day faatu léegi sax mu baax, waaye déedéet, dañ naan nit ki nañ ko tooke ba noppi, fexe ba lu mu am nan ko ŋaccaat, waaye lu ay bokkam am ñu ŋacc ko balaa faatu. Lii xam nga tiis na, tiis na lool. Garab yi ci nekk dafa am tooke. Garab yi ci nekk rek am na tooke. Moom tooke ga fés la ak mu fés ñàkkute fés, wala mu doon loo xam ni gravité ba lii bari na wala néew rek, waaye yépp a ci am tooke. Ndax boo seetloo tey garab nga jël ko ñu defar ko tey ni la xëy na fii ak 5 ans lay périmé. Lan lañ tey fii ak 5 ans mu war a périmé te mënta yàqu léegi? Te boo jëloon benn butéel dong, jël ndox dong, jël benn reen nii, reen boo xam ne yaa ko daggal sa bopp, def ko ci 3 fan mu soppi ko. Garab gi ñu téye ko fii 5 at ni la du yàqu, am na lu ñu ca def ba du yàqu. Loolee ñu ko ci def, boo ko naanee saw yaram lay dugg, faaw mu am lu mu def ci yow. Lu baree baree bari la. Boo ko seetloo sax, am na benn organisme bu ñuy wax OMS, moo yor wàllu wér-gu-yaram ci wàllu àdduna lañ wax, ak beneen bu ñuy wax FAO, moom moo yor wàllu mbay mi ci loolu lañ wax. Ñoom ñaar am na genn kuréel gu ñu séq gu ñuy wax Codex Alimentarius. Codex Alimentarius boobu la tax ñu taxawal ko mooy faat 4 milliards yi doomu aadama ci kaw suuf si. 4 milliards de personnes lañ war a rey. 4 milliards yi doomu aadama lañ war a rey. Te nag la ci ëpp moom na doon ay jullit rek, ndax ñoo fi nekk di liggéeyal Yàlla, di jullee ko woor ak a bañ lu bon ak di digle lu baax. Nañ fexe ba ñooñu ñu faagagal leen. Kon nag loolu baax naa xam, ngir xam gi rek dara la, ndax xam gi rek kay mën a tax ñu jéem ci dara. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax. Asalaam.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi din. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xanaa ñuy insister rek ci côté ci li nga xamante ne ginnaaw lii lépp jaar na fi, ni ci ab jullit war a taxawe. Yaakaar naa Sëriñ Babacar ci introduction am junj na ko ci jàmmaarloo gi nga xamante ne sunu maam Aadama ak Iblis jàmmaarloo woon nañ ko ci biir àjjana, ba niñ leen génnee ba ñëw fii ci kaw suuf, jàmmaarloo googu yi, ba ni mu ko ci waxee ni kon ñaari kuréel ñoo fi nekk: xisbullah, xisbu sheytaan. Ñaari kuréel yooyu nag buñ fi nekkee, dafa mel ne ci liñ dégg fii ci waxtaan wi, xisbu sheytaan moom la leen sheytaan la suñ boroom waxoon ca Alquran: wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Seytaan moom taxaw na temm ci loolu, mi ngi digal it ay ñooñam, ñoom tamit am nañ pastef gu ma sëkk ci def li leen seen kilifa googee sant. Xisbullah nag, suñ boroom it mi ngi yenkeewal ay xejjam bu baax a baax, ba ci suñ jàmbaar ji fi mujj di Sëriñ Tuba, def ci it liggéey bu mat sëkk ci fit, ci jàmbaare, ci nite, ci xam-xam. Bu ñuy wax Sëriñ Tuubaa nag, la nga xamante ne moom la ko suñu boroom jox ci ay may ak ay maqaamam ci digganteem ak boroomam, dañ ko bàyyee moom ak diggante ak boroomam, suñu yoon nekku ci, ndax loolu mënuñ ko ci wax a wax a wax ba nuru ko ci lenn. Waaye yi nga xamante ne dafa ñëw ngir jàngale ko li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Nga xam ne makaarimal axlaaq boobu nii mooy mën a sauver nii, moo mën a sauver nit ki tey ci ñun lii nga xamante ne moom la ñuy jànkoonteel. Sëñ Tuubaa it jàngale si lu mat sëkk, teg xàllal ñu yoon bi ba mu leer nañ ñi, teg ñu ca.
Kon boog ñun yaakaar naa war nañoo am tey, waroon nañoo mën a am solution ci lii. Kon suñu borom moom tamit da nga xamante ne moom la doon dikk ay xejjam di leen yenkewe, di leen xamal ña nga ca woon. Xejjam yooyu it ña ci bari ci ñoom la leen war yëpp def nañ ko, waaye dafa mel ni àdduna dafa dox a dox a dox ba ñun ñii nga xamante ne moom lañ fi bàyyi tey jii waroon a continuer mission boobu, dafa mel ni ak yaafuus dañoo dugg. Kon dafa mel ni tey bu ñuy xool di seetaan nii rek, xisbu seytaan dañuy bëgg a gañe, te effectivement dafa mel ne loolooy bëgg a am. Kon loolu bu fekkente ne am na ak bon gi lu mu tasaaroo ak lu mu tas tas ci àdduna bi, buñ delloo ci Alxuraan, laa yastawi alxabiis wa tayib walaw ajabaka kasratul xabiis. Lu bon moom du baax mukk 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 mukk, ak lu mu not not not, ak lu mu bari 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 bari, du gën a baax mukk lu baax. Duñ yem mukk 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 mukk. Li baax moom day baax rek, ak lu mu néew doole nag. Li nga xamante ne tey moo gaar ñu bari, nga xamante ne nit ki tey ñu si bari tey ni ko mbokk yi doon junjee léegi, nit day julli ba sonn, jàng xasida ba sonn, woor ba sonn, teewul rek du gis benn évaluation ci boppam. Day yëg ne mi ngi gën a sàggan, day yëg ne xeetu jàngoro yi nga xamante ne mooy lekk xolam mi ngi gën a bari ci moom. Ah, problème am na. Kon boog léegi problème boobu ci lii ñuy lekk rek ci la nekk, ni ko mbokk yi doon waxe. Loolu nag li la si diina sant yi ñëpp jàng ngeen ko, ni ko Sëñ Tuubaa waxe: waxtadiru min allazi anqaytum bi kawnihi alxaraama aw zanantum. Lépp loo xam ne waxul sax lu xaram, waaye loo xam ne da ngeen a jort ne dafa xaram, moytu leen. Kon fii dèjà li ñu fi dégg rek lënt am na, bàyyi. Xaw ma kan moo amul solution, waaye ñi fi toog moom am nañ solution, ndax xam nañ la leen si diina wax, bàyyi leen. Kon boobu bàyyi moo fi rek, parce que lu lënt am na ba pare, kenn xamul ndax am na, kenn xamul ndax amut, waaye lu lënt am na. Comme sikki sàkk am na rek, ñi fi dekk moom seen solution feeñ na, mooy bàyyi. Kon lii ma fi jënd léegi, man ci lay gën a si insister, parce ndax moo ma gën a ñor ne lii dafa war a jàll ngir tey jullit ñi mën a beesaat, xamaat fan la ñuy tegaat seen tànk, ba lii nga xam ne ñu ngi koy dund mu gàllankoor leen ci biir ne lu xaraam, donte am na si ñoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo te xamuñ ne lu xaraam mi ngi ci biir, waaye ak lu ñu ci mën di jëfandikoo lu lënt te xamoon sax dafa lënt, bu yàggee dana lëndëmal ñeneen ko gën a xam, ndax fii ay sufiyanke rek toog, dana lëndëmal ak basira, dana lëndëmal bëtu xol ba nga xamante ne mooy gis ak jaamu Yàlla rek, bi nga xam ne mooy mën a dékku ak leer ak leer Yàlla. Loolu kon ak lu ñu ci mën doon, nu ñu ci mën a gën a sensibiliser nit ñi, nu ñu gën a mën a jàllale message bii nii mu leer ci bopp nit ñi, dana ci gën a baax. Te yaakaar naa loolu possibilité am na. Kon ba boobaa beneen responsabilité day daal di gàlluwaat ci suñ kaw. Xam naa ak kii la woon rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi.
Seytaan rajim, barke borom Tuuba. Ah, daanaka xam na lu mu ci xaw na junj tuuti, ndaxte man fi ma fare ne ci Mboro sax toujours saa su ne loolu laa leen di wax. Baax na ci jataay bu ñu nee mbir bon na, bon lii bon na, ñu am lu ñu fa toftal ci loo xam ne dina am jeexital goo xam ne gu mucc ayib la ci sunu yaram. Suñ jëlee xeetu naan yi ni jëfandikoo yëpp, ñun am nañ cosaan yoo xam ne lenn joxoon naa daanaka misaal mi ci digle bi Sëriñ Tuubaa defoon ci bisaab. Am na yeneen xeet yoo xam ne mi ngi fi, lu ko mel ni lingom, nga xam ne mën nañ ci def, man dama ci defar ay concentré yoo xam ne dama koy jox mbokk taalibe yi ñu koy jëfandikoo. Ñu xam ne ay scientifique yu am solo yu nekk même si Le Dantec, am na ku ci def ab gëstu bu sori bu wane ne mën na ko sax, mën na ñu aar sax ci yenn ci fànn yi jëm ci mbirum cancer ak yeneen ak yeneen. Noonu la ko xeetu junjeer mel, xeetu buy mel ni yeneen xeet, yeneen xeet ak yeneen xeet, nga xam ne yoo xam ne dañ koy jëfandikoo mu cosaanoo fii ci sunum réew te di ñu faj, amul benn loraange buñ ci gis. Waaye nag mu nekk tamit ci nañ koy préparer, nañ koy defaree, ndaxte xeetu naan liñ ciy séentu ga ca gën a bëri ginnaaw ferñeent yu ndaw yi moo di ay vitamines. Te mbirum tàngal ak yooyu gis nañ xeet jeextal bi muy def ci ay vitamines. Sunu yaram dafa am nu ñu sunu borom bindee. Li nga xam ne moom la sunu borom gën a sunu yaram gën a bëgg tam gën a néew moo ñu gën a mën a sonal, muy ferñeent yi nekk si biir, lu ñuy wax ay fer, ay magnésium, ay yu demee noonu yooyu yëpp ak fer beeg yooyu. Te nga xam ne lépp luy naan tam cosaanoo fi ci réew mi, muy buy, bisaab, junjeer yëpp mën nañ ko ci gis, mën nañ ko ci fekk, te amul benn produit chimique bu ci nekk. Jëlal tey sa bisaab nga xooj ko, nga wut sa naanaa mant nga def ko ci nga naan. Lépp lépp yiw la, lépp da lay faj te dara du la ci lor. Mais nga jël bisaab Yokk ci Foster Class, nga xam ne lépp ay produits chimiques la, ñu suukare ko aspartame, nga xam ne loolu amul benn njariñ ci nit. Muy jëm tamit ci bouillon yi. Sunu soxna yi ñu ngi leen di jéem a former ci yeneen yoo xam ne xeet yoo xam ne mën na remplacer ay bouillon la. Jëm ci su fekkee ne da ngay togg xeetu ñam goo xam ne mbirum ndawal la, nga jël lu mel ne ay crevettes boole lu mel ne ay épices, ay laurier ak loolu, jaxase ko def ko ci, def ci ay limon, lingom ak yu demee noonu. Di nga gis ne lépp lu la bouillon bi mayoon, bu la joxul lépp it, dina jox loo xam ne di nga ko jëfandikoo ci anam wu sell te doo ci gis loraange. Su dee ñam woo xam ne jën moo ci nekk, ñu ne ñu jël ay géeju beurre, weer ko ba mu wow, def ci tuuti xorom ak ay épices, defaraat ko ba nga xam ne am na soxna yu ko tàmbalee defar di jaay. Dañ ne woon dañu bëgg a jël lu mel ni daara yi, lu mel ni daayira yi, ñuy dajale seen soxna yi, di leen jàngal ci dëgg-dëgg naka la ñu mën a def ay yenn jëfandiku lu mel ni bisaab ak junjeer ak yenn bouillon yoo xam ne day mucc ayib, ngir sunu daje yi nga xam ne murit dafa baaxoo daje, baaxoo di bernde, ne serait-ce que loolu mucc ayib, kër ya mucc ayib. Ñun bu ñu fexee ba sunu kër lañ fay jëfandikoo mucc ayib, sunu daje yi lañ fay jëfandikoo mucc ayib, daanaka ni ñu sunu borom bindee dina mucc ci lu bari. Mu ngi mel ni ngay gis nit bis bu set may naan tooke, ak koo xam ne tey mu naan tooke, toogaat 3 weer doog a naan tooke, du ñu yem. Kële yaram wi suñu borom am na nu ñu bind yoo xam ne mën na fexe ba tooke bi daanaka du ko attaqué. Mais phénomène d'accumulation bi nga am ci nga xam ne bis bu set mu jëfandikoo ko, loolu moo garaaw. Donc ci xeet yu bëri ñi ngi jéem di xalaat yoo xam ne ay éléments de substitution, parce que nit ñi tàmm nañ lu bon, tàmm lu neex, ba nga xam ne boo leen bëgg a teree mbir, faaw nga wut loo fa toftal. Donc loolu tam ay gëstu yu ñuy def la, te bëgg tamit di wër ci daara yi, di ci waxtaan ak ñoom, ne leen soxna yi, ngal la bu cant amatee, ñi ngi dem ba di ko def sous forme de sachet lu ne, na ngeen dajaloo ngeen defe ko nii ak nii, jox ko mbokk taalibe yi ñu jëfandikoo ko, ndax du am jeexital ci seen wér-gu-yaram. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax. Man de xam naa ni waxtu wi xat na fi mu ne, waaye ci dund gi nga xamee ni moom ngeen doon wax ci wàllu nasaraan yi nga xamee ni ñoom seen ay produits ak yi nga xamee ni mooy ci wàllu naan ak wàllu lekk. Bari na ci lu bari loo xam ni, comme ni ko sëñ bi doon waxee sànq, loolu lu am la. Ndax bi ñu nekkee Italie, am na bés lii ngeen di waxtaani nii, xam nga day am yoo xam ni day ñëw ci xel yi. Bi mu dikkee ci xel yi, am ku ko laaj, fekk sëñ Moutala Mbacké war faa ñëw ba ñëw. Fu mu dikkee, waxtaan am ci benn jotaay bu gàtt rek, fi mu amoon ci résidence, ci maanaam kër Sëñ Tuubaa ga fa ne, ci Ladispoli. Waaye bi mu amee, bi waxtaan woo amee, am ci benn taalibe bu laaj, ay taalibe sax yu dajaloo doon laaj sëñ bi ci wàllu li nga xamee ni maanaam mooy yàpp mbaam xuux li nga xam ne dañ koy boole ci lu bari ci wàllu tàngal yoo nga doon wax noonu, lu am la, ak wàllu lu mel ni ay biscuit, ak loolu ñu naan kii, am na ay beñe yoo xam ni moom daal bari na ci yoo xam ni daal dañ ko ci defaale ci graisse gi. Yaa am na ci yoo xam ne sax deret gi sax dañ ko ci def. Nga tàngal yu nga gis noonu, am tàngal yoo xam ni day am sàngara ci biir, loolu moom lu wér la. Waaye bi ñu ko laajee yooyu nga xamee ni gars yi sax li ñu gënoon doon laaj sax mooy yàppu korñaañe bi, muy maanaam mbaam, dama ma jaar ci tur yi. Waaye bi ñu ko laajee, dafa ni xanaa boog loolu de jafe naa, maanaam jafe naa loolu, jafe naa tëb të, waaw kay, jafe naa të. Waaye rek ngeen def ba bala ngeen a lekk rek ni bismillahi rahmaani rahim, bismillahi, bismillahi, ndax rahmaani rahim moom moo doo for moom, bismillahi rek ngeen wax ko. Waaye xam naa loolu lépp ndeysaan, waaye dafa fekk ni xëy na yéen seen li ngeen def nii ak li ngeen di wax nii, maanaam ci demee ni xeeti naan yeeg xeetu lekk yi nga xam dafa am tooke, loolu lu dëggu la, loo xam ne lii xam naa ci lu bare bari, wala azim. Waaye ci dundu Sëñ Tuubaa, sang bu tedd ba, suñu yaakaaru tey ak ëllëg, daana wax lu demee ni yii ci wàllu dund gu xam dund gu sell la, gu tege ci aw yoon woo xam ne yii soo ko dundee sax, waxuma la sax Dagan gi mu dagan, waaye de guddal sa fan. Ndax nee nañu ci mag ñu baax ñi, ñu mag ñi nga xam ñi ñoo fi nekkoon ci jamonoy Xaadimul Moustapha, daan nañu wax naan Sëñ Tuubaa de daan na wax, daan na digle ñuy nee na ba nit ñi bàyyee dugub bi suuna ak senjeñ la maanaam tawat bari. Déggal loolu rek, dugub bi suuna, nee na ba nu bàyyi suuna ak senjeñ la tawat daal di bari. Kon loolu kon def naa ni te dina war a dolli ko kon ci li nga xamee ni mooy ci wàllu naan, comme ni nga doon wax ci demee ni bisaab ak limon ak ci bari fi ne ci njeer, yooyu yëpp lu am solo la ci doomu aadama. Li ci nekk sax ci ay ferñeent yoo xam ni sax moo jëriñ doomu aadama dafa bari te am solo lool te ñu xaw koo sobantal. Waaye it daana wax itam naan ba nit ñi bàyyee di reere maanaam cere, di ndékkee laax mbaa nga añe ko, nee na ca la gàtt fan bari. Nga xam nga dund gu baax mooy tax nit dina guddal fan ci dund gu amul tooke, amul dara. Te loolu ku ne xam ne ni cere moom dugub la, suuna moo ci gën. Garab fas maanaam xeeti dugub yi nag bari na, waaye suuna moom da ko tànnoon moom ba ni ba nit ñi bàyyi suuna ak senjeñ. Senjeñ nag moom ku ne xam ne ni moom dafay rey ay sànn, te sànn bokk na ci lii indi lu baree bari tawat yëpp ci foofu lay tàmbalee. Yi nga gis yëpp nag ci tawat ci sànn lay tàmbalee, ndax sànn bu xasee ba juddu ci biiru nit rek maanaam te fagaagalu gu maanaam fagaagalu maanaam kii ñu ko daal reyuñu ko, maanaam reyuñu ko laa bëgg a wax. Bu fekkente ne reyuñu ko te mu nekk ci biir moom day jur di indiwaat yeneen i tawat. Tawat yi mu indi su ma yeboo ni ay jabet ak yi ngay dégg yëpp ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dafa bari ci jamono fi ñu toll nii, moom moo koy indi, sànn koy indi. Kon reeni senjeñ kon lu am solo la, waaye nag ak nañ koy defee, parce que dafa am dose boo xam ne bii fa la war a kii daal, maanaam xànc bi rek ngay jël def ko ci ndox te mu bañ a bari, du wax ba ni xat, du lewet tam ba ni doom. Kooku moom di ko jëfandikoo am na solo lool, dina rey lu bari ci doomu ci maanaam ay saan moom mooy indi tawat. Tawat loo gis rek ci saan lay tàmbalee, ci saan lay tàmbalee. Kon loolu ñoo ko ci doon dolli. Xam naa ni sax am na yeneen yoo xam ni nen na fi, waaye rek ku ne xam ne ni moom dugub moom baax na ci doomu aadama daal.
Lu kàddu yi daa mel ni daa am laaj boo xam ne dama ko fekke rek sëñ Babacar tolloon ci wàllu Coca Cola. Mel ni dama si ni ma déggee damaa gis mu def laa Muhammad wala xaw ma wala Makka mu waaw. Léegi nag damaa bëggoon, dafa mel ni damaa gis signe bu mel noonu tey jotuma ko woon a gis, ma ko doon laajaale. Ba ci des it dama ñu ngi sant Yàlla it ci mbooloo mi di ñaan suñu borom yokk bu baax a baax. Ñu bëgg a liggéey yëpp suñu borom jàkkatal ñu ba nu def ko. Damaa mos a gis it benn jeexital, benn lu am solo loo xam ni daaw laa ko gisoon ci Magal Daaru Moxti. Ma gisoon ñu takk ay rajo di wër di yëgle di wax ni kilifa yi daa dañoo digle wala kilifa gi daa digle togg yi buñ ciy def ay xeetu yi ngi ñu wax naa maanaam. Ma doon laaj nag ndax loolu résultat wu mbooloo mi la am déet, loolu daal maa ngi ko doon kiyaale incha allah. Moo defee xam naa ni loolu damaa gis ne am na solo tey moog lii dañoo ànd lool. Mooy doon laaj nag ba xam résultat wu mbooloo mi moo yeggoon ca loolu ba bis bu doy noonu ak ni mu rëyee ñu takk ay rajo di wër naan bu kenn yooyu bu kenn def ci togg yi. Loolu daal dama daa doon daa méngoog lii daal loolu daal. Ko am tuba.
Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar gën su màgg siyaar di toftalu si seen nuyoo yu rafet yi ngeen fi jot a nuyoo, di toftalu it si xalaat yu rafet yi nga xamee ne moom ngeen fi génne.
Ak xalaat yu am njëriñ yi ngeen xamee ni moom ngeen fi génne, di ci indi sama wàll ci wax ji, ndaxte da ngeen ñëw fekk ñu toog ci kaw mbir moomu, mu doon lu ñu jaaxal, tiis ñu, ndax xam nañ ni àddina fi mu toll nii kuréel a ngi fi gu mag, am doole, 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 puissance nag laa wax, am doole lool, jublu ci di xeex diine lislaam bu wér, te bàyyiwuñu ci dara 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 ci am ay pexe. Kuréel yooyu seen jëmmi bopp, sioniste yi nga xam ne moom ngeen wax, ñoo leen jiite, ñooy seen sëriñ, muy xeeti franc-maçon yi nga xamee ni tey ñi ñoo toog tëm ci àddina, fas yéene doxal seen intérêt, far intérêt ña ca des. Ñooñu nag danoo noonoo lislaam bu wér, fas yéene far lislaam ci nii wala ci naa, bu ko jullit yi xamee ak bu ko jullit yi xamul. Wàllu lekk gi moom mooy tem mu tey bi. Surtout ni gannaaw wàllu communication, ci wàllu lekk gi la seen xeex gën a màcc jëm, ba lépp luy jullit di bañ def nañ ko ci lekk yi, di ko jox jullit yi ñu koy lekk, ñuy waroo seen diine. Bokk na ci lépp li nga xamee ne mën naa lor nit ci digg diir bu yàgg, lu si nekk def nañ ci ay ferñeent yu ndaw ndaw ndaw, def nañ ci ay ferñeent yu ndaw a ndaw yu nga xamee ni day dugg ci biir yaramu nit ki, di ko yàq par nànk nànk, di ko yàq par nànk nànk, di ko yàq nànk nànk. Nga xamee ni fi lekk ay jamono seen 3 milliards yooyu, xaw ma 4 milliards yooyu, dinañ ci yegg, ndaxte nit ñi dinañ dee dee bu wér, te tàmbali nañ koo def. Wéy daal ñu dee ci cancer, wala ñu dee ci diabète, wala ñu dee ci hypertension artérielle. Nit mooy li muy lekk. Jamono ji nga xamee ni ñi ngi lekk lu nga xamee ni engrais kese la, gone yi dañuy màgg di njool ci kaw, mel ni ñu ñuy saxal di ñu busi. Nit mooy li muy lekk, li ngay lekk moom ngay doon, te sëñ bi indi na ko. Lépp looy lekk, ah waaw, lépp looy lekk te mu am lënt, bu fekkee Yàlla def na la ca nekk doon leen lu nga xamee ni baaxul, dina feeñ say cër, dinay feeñ say doxin, dinay feeñ say xalit, say xalaat ak say wax. Loolu la. Li jëm nag ci wàllu médecine, wàllu kii naka la koy wax, vaccination yi ak yooyu, dëgg la, vaccination yi, xam nga gars yi foofu piège lañ fa def. Vaccination mënul ñàkk parce que science la, parce que loolu balaa ñu ko découvrir dafa fekk ñu ay am ay feebar yuy faagaagal nit ñi, ñu dem ba découvrir que ni boo aaree yaram wi, jiital ay microbe ci biir, parce que loolu la, dañuy dugal ay microbe ci biir yaram wi, microbe yu nga xamee ne dañ leen néewal doole. Xam nga feebar bi leen dugal, yaram wi mën a tënk, daal di jël microbe yooyu xeex ak ñoom. Ci biir xeex boobu muy xeex ak moom nag, ci microbe yooyu dañ leen atténuer, ci la ñuy produire nag anticorps yi ak yi nga xamee ni ñooy mën a xeex feebar dëggantaan boobu. Bu ko defee loolu day jàll. Bu feebar dëggantaan bi ñëwee nag, day fekk yaram wi defaroon anticorps yi, bu nga xamee ne bu dugg see rek, scientifiquement c'est vérifié. Mais nag dañ see dugal ñu blanc seen programme yooyu ngeen wax, lañ cee dugalaale, dugal ci lu ci bokkul, ba nga xamee ni léegi mooy tax li si bëre néew néew kàttan gi nga gis ni àddina bi néew néew kàttan, góor ñu bëri néew néew kàttan, ci ñoom la, seen politique la, am na lu ñu roof ba ñu bëri néew kàttan. Waaw, loolu la. Waaye nag dëdd boobu rek moo ñu si mën a génne, tënku suñu biir, te bu ñu ko defee dañuy jëriñ suñu bopp, ndaxte baykat bi li muy bay yëpp dinañ ko fuuf jënd, dara du fi des. Yaa ngi dégg? Ba pare seen boisson yi ñuy dugal dina nekk perte si ñoom, waaye du nekk perte si ñun.
Waaw, ne ko nit ñi bañ a jëndati kii ne, ndaxte amul demal ma dikk, baaxul, baaxul. Kenn mënul fexe ba mu baax, kenn mënul fexe ba mu baax, baaxul, musiba rek, waaw.
Mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp. Dama waxoon sax ni yaram bi dafa xaw a sutante, damay bàyyi kàddu gi, waaye kàddu yi cant rek lay doon, ndax jotaay bi bokk na ci jotaay yi nga xam ni mënees na ca yeewoo, ndax li ëpp ci nit ñi ñu ngi nelaw, te it dafa doon jotaay boo xam ni pour éveiller la conscience, dafay yee nit ñi, lu am solo la. Ñu ngi ñaan sunu borom it def ko muy jotaayu ngërëm, lépp lu ñu fi dégg ñu mën ko jariñoo, ndax it ki xamul noppalu na, waaye ki xas xam maanaam am na lu ko war. Ba nga xamul leen ni kat wax fa dëgg Yàlla boisson bii ngay naan dara yaakaar nga ni yàq dara newu ca, topp ñu la ca dara. Waaye ba nga xasee xam ni wér na leen ni 220 et quelques millilitres d'alcool def nañ ko ci biir, di la ko jaay nga di ko naan, ah, boo ko naanee yaa lor sa bopp. Kon loolu it ñu moytu ko bu baax a baax a baax, te fexe ba ni ko sëñ kenn ci ndongo yi doon laaje léegi, mu yaatu ci kilifa diina yi, lu am solo la. Fexe ba maanaam noonu ci Daaru Musteeg Daaru Salaam ak fépp fu ñuy dem, sëriñ si xam ni yii ñuy jël kat lu ñuy lor rek a ci nekk. Waaw, xëy na sax moom nit ñi moom léegi murit yëpp maanaam dañoo toll foo xam ne dañuy wax ni maanaam sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa boo ko waxee rek kii ne sëñ Tuubaa. Waaye nag am na ci loo xam ni moom maanaam yaa koy fàggul sa bopp. Sëñ Saliou Touré mii, Yàlla na Yàlla dolli ay aw fanam, yàggal ko fi lool, muy sunu wasila di sunu lépp, féete ñu fépp. Day faral di wax ne am na ci yoo xam ni yaa koy dinil sa bopp. Doo toog naan dama ciy xaar wasila, doo toog naan dama ciy xaar Yàlla, du sax far teggin. Nit ki kat bu demee ca ginnaaw kër ci misaal, bu lu ko fa taq moo koy génneel boppam ba mu set wecc doog a ñëwaat. Kon yenn yi it noonu la demee ci ñun. Boo xamee ni lii day lor sa yaram, dangaa war a fexe ba loola nga bañ koo def ci sa yaram. Loola moom mooy xeex bi njëkk. Doo nekk naan damay xaar, damay xaar ma wax bismillahi rahmaani rahim rek daal di naan, te mu wér la ni lii lu leer la, lu leer la. Kon daanaka yaa xaru sax. Kon yooyu yëpp maanaam jëlee nañ ko fi muy loo xam ne lu am njariñ la. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, ndax déggu nopp du jariñ mukk tànk xel ma taataanu ko. Kon xel yi taataan ko ba ñu mën caa jariñu, mën caa jariñ ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Tey moom dama amul kàttan sax wax, maa ngi tuub bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Gis nga, science wane ne garab bu ñu utiliser ci pharmacie, daanaka bu amee ay 10 at wala lu ñuy topp rek, ñu jéem a soppar ñi ko, parce que dafa am leneen lu muy def. Xam nga, bu ñuy tàmm di utiliser benn garab, tubaab bi lu muy jël mooy benn principe actif, benn loo xam ne produit la bu nekk ci garab gi, moom rek lay jëfandikoo, moom benn la ciy jël, wala gën gaa bëri ñaar wala ñett. Su ko defee doomu jàngoro bi, xam nga nu muy def, bu ñu toogee ab diir, li ñuy wax phénomène d'adaptation da ciy am, mu créer des formes de résistance. La daan faj siburu léegi fajatul siburu, loolu moo ko waral. Mais seet nañ la maam yi la mu daan fajee ba léegi ci sunguf mooy faj ba léegi, ndax suñ jëlee garab gi liñ ciy jaxase day bëri ba nga xam ne principe actif dañuy bëri de telle sorte que doomu jàngoro yi du am jotu sax di ràññee la ban ak ban moo ko daaneel. Donc li mu wax lu am solo la, donc ñu war a dellu ci loolu. Benn problème moo am ci sunu garabu cosaan yi. Léegi-léegi dañuy dégg ne new day faj, duñ xam ban quantité lañ ko war a jëfandikoo, ñu jëfandikoo yàq suñuy rein. Nañ ci def tamit attention bu am solo, xam ne nañ dem ci ñan war a dem, ñu jox ñu garab yi ci nañ ñu ko war a joxe. Dara gënu ko, waaye dafa am nuñ ko war a utiliser, ndaxte am na ci yoo xam ne boo ko booleeg meew loru, boo ko booleeg lii loru, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, wante dara gënu ko. Waaw, si dafa am léegi lu mu wax, mu ne seetlu woon nañ ne cancer li ci ëpp ñi nga xam ne dañu daan tux la daan dal, wala ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo sàngara. Mais cancer mooy lan d'abord? Cancer suñ koy définir ci science, dañu naan multiplication désordonnée de cellules. Daanaka li nga xam ne moo gën a tuuti ci sunu yaram tey dund ni ñuy dundee, li ñuy woowee cellule, day jékki-jékki rek di yokk, di yokk, yokk woo xam ne warta yokkee noonu. Maanaam ñu ne sunu baaraam bi pour mu màgg kat, il faut que cellules yi multiplier wu, daal di yokk. Weeru jot ñu yokk juróom. Su dee cancer, weeru jot day yokk 1000. Loolu mooy cancer. Su ko defee yeneen suux ya ko yam dendal, mu daal di leen teppi. Dagg gi ma leen di dagg, loolu moo tax cancer di lore, day dem ba tasaaroo ca yaram. Gis nañ ne cancer lu ko mën a joxe nag bëri na. Li ko mën a joxe bëri na. Ay doomu jàngoro sax, su fekkee ne fajuñu ko, mën nañ dem ba joxe cancer. Ay produits yu ñuy noyyi wala yu ñuy lekk daanaka, comme yi ñu wax ni ay glutamate ak yooyu yëpp mën nañ joxe cancer. Donc li ko mën a joxe bëri na. Ak yeneen yi nga xam ne suñu borom moo ñu ko digtaloon, nga am ak njaboot di leen nàmpal correctement. Gis nañ ne jigéen ji nga xam ne moo tàmm di nàmpal correctement, Moo gën a mucc ci cancer du sein que ki nga xam ne moom day toppandoo tubaab yi di wuti ay biberon ak yeneen ak yeneen. Nga xam ne kon lu mën a joxe cancer bëri na. Kon mais li ñu faral di gis nag mooy ñi daan tux, ñooñu lépp lañ daan dal, parce que sooy tux tamit goudron li da ngay def goudron ci sa biir xëtër yi. Produit boobu mooy tax nga am problème yi demoon ay goudron ak yeneen xeetu produit yoo xam ne CO yëpp ngay dugal sa biir xëtër yi, moo tax ngay am problème mu cancer yooyu, wala ñi naan sàngara wala yeneen ñeneen ak ñeneen. Loolu lañ faral doon di gis. Mais léegi produit yu bees yi ñoo faral di indi façon cancer yu bees. Nga xam ne léegi cancer du sein yooyu lañ xamoon, mais léegi façon cancer bu ne ngay gis, bu ne bu ne. Cancer des os nga xam ne léegi lu bari la, te loo xam ne lu jafee faj la, te dafa law, nga xam ne daanaka réew mi yëpp moo ci nekk fi ñu toll nii, ak yeneen façon cancer. Donc loolu lépp jublu nekk ci produit chimique yi ñuy utiliser. Wax na dëgg, gis nga dugub li ci nekk ci ay ngëneel sax dafa yéeme. Li tax nit suy lekk dugub en général du seere, lépp li nga xam ne dafa am des fibres végétales, soo koy jëfandikoo, consistance bi muy def si li mucc ci sa butit, ñu koy woowee côlon, moom moo tax doo seere. Entre seele ak biir bi daw ak lu normal, li leen wutale rek mooy ndox mi noo koy jëfandikoo ci sa biir. Bu jëlee lu bëri nga seere, bu jëlee lu néew nga sa biir daw, bu jëlee lu yem nag mu nekk lu normal. Donc loolu tax mu lay dimbali ci loolu. Nga xam ne ni nga ko waxee dafa am solo ci produit bi nga waxoon léegi, nu mu tuddati sax, te mag ñi tam weex, te mag ñi di ko faral di naan senjeñ. Nga xam ne li nga wax dafa am solo. Gis nga saan ci biir, loo lekk daanaka xaaj ba da koy lekkaat wala lu ko ëpp, donc nga daal di néew doole. Saan mën na tax ba téye góor sax ba mu tële, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc façon jàngoro yu bëri ci lay tàmbalee, te ñun duñ daanaka tant que saan yi sonaluñu rek duñ ko yëg, duñ ko yëg. Donc te faral dañoo waral nag léeg-léeg ñu naan tuuti senjeñ wala ñu lekk benn laaj wala yu demee noonu. Yooyu yëpp dañ koy jëfandikoo ngir xeex ak kii bi. Wax na dëgg, Magal Daaru Muxti dem na, dégg naa ñu koy wax ne dañ ko wax, mais nag loolu cosaanuwul ci liggéeyu kuréel gi. Xam naa keneen ku mel ni ñun moo fa jaar wax ak ñoom ci lu demee noonu, sëñ bi joxe ci ndigal. Ñu ciy sant bu baax. Suñ sañoon tam màggal gu ne ñu joxe ci ndigal gu mel noonu ak yeneen yeneen ak yeneen, ne boisson yi nañ ñu ci dimbale ak xeetu ndox yi. Façon ndox bu ne ngay gis léegi ci dëkk bi, ku am sa mbuus rek sol sa ndox ferme wër di jaay, te kenn saytu ko nag. Gouvernement du kenn, kenn toogul ne lii lu ci ne, du kenn. Am na ndox yoo ne boo ko naanee sax dafay mel ni ndox mu xaw a nëb la, mais teewul ñu ngi koy wër di jaay. Wax na léegi ne beurre, ne mais beurre ñamu gone la. Mag normalement pour mu digérer beurre problème la. Xale li ko ci fekk si néew fekk ci mag. Mag warul lekk beurre. Li ci ëpp c'est des graisses animales. Soo xoolee am na feebar yu bees lu xew, lu ko waral nag lan la daan dundee? Ñax. Léegi nit ñi dañoo jël des facteurs de croissance yu nekk ci yax yeeg yooyu, ñu jël na maanaam aw ñam, ñu togg ko ba mu ñor, def ko farine animale di ko dundale njur gi. Loo tax nag bu juddu tey boo amee 6 weer pesé loo xam ne kenn mësu koo gis, muy farine animale. Lan lay jur? Am na xeetu jàngoro yoo xam ne nag la daan dal, daawul dal nit, mais comme jox nañ ko farine animale te lekkatul ñax, day dem phénomène de transformation, day dem ba indi ay mutation, moo indi problème de la vache folle ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nga xam ne ñoom ñoo ko def, xam nañ ko. Su ko defee lu ci topp ñu ne nañ vacciner nit ñi, nañ def lii nit ñi, nañ def lii nit ñi, te xam nañ ne lii buñ ko dundalewul jur gi feebar bii du am. Lu tax ñu koy def? Donc mu nekk yoo xam ne ñoom ñoo ko créé en toute pièce, léegi mu ñuy lor, te nag du leen fa baax, mais ñam fa dul ba mooy ñi ñuy utiliser ci ñoom, mais ñoom ñi ko xam du leen dal. Kenn wax na ko léegi, muy suukar bi ñuy jëfandikoo, suukar bu weex bi du aspartame du dara, mais wax na dëgg, suukar bu weex dafay diminuer le système immunitaire, li nga xam ne moom la suñu borom sàkk mu nekk suñu yaram, muy xeex ak doomu jàngoro yi, da koy wàññi, da koy néewal doole. Te loolu mais comme moo fi sa suñu toll nii moo gën aspartame bi. Su ko defee ñuy jëfandikoo beurre boobu ak leneen lu am graisse animale, lu ñuy indil ay allergie. Gis nañ bébé yoo xam ne fi ne boo leen nàmpalee meew mu jógee pharmacie dañ koy wàccu parce que dañ ko allergique. Te ñoom it xamoon nañ ko. Gis nga boo gisee ñi jabet, am na produit bu ñu leen daan jox, insuline. Insuline boobu mi ngi doon jógee ci ay rab, mais xam nañ ne nit ñu bëri boo leen ko joxee ay loraange la leen di jox. Xam nga nu ñu def léegi? Dañuy jël insuline humaine di leen ko jox. Xam nañ ne loolu moo mucc ayib. Lu tax tàmbaliwul woon ci loolu? Te xam nañ ko. Wax na ko dëgg, wax na dëgg. Gis nga lii ci liggéey bi la war a bokk. Dina am jamono boo xam ne bu ñu ci tollee tamaate gi, tamaate njamba danaan xas si dëkk bi. Waroon nañ mën a jàpp suñu soxna yi, jàngale naka lañ koy defee tamaate luqati, te bu bokk ak bi ñuy defaree ci usine bi, nga xam du am benn colorant, du am benn produit. Te nag tamaate bi rek la wax. Soo demee ci pot bi, bisphénol A bi ñu lal ci pot bi, loolu tamit baaxul ci wér-gu-yaram. Donc bu ñu leen jàngaloon ci liggéey bi la war a bokk, dajale leen, jàngale ne leen tamaate bu bëreetee jël leen ko ngeen def ko nii, ngeen denc ko ci ay pot, pasteurisé ko, mën ngeen ko jàng denc fii ak lu mat 6 weer wala même at te du yàqu, ngeen koy jëfandikoo at moom lëm. Donc ci liggéey bi la war a bokk.
Li gis nga li mu wax ci ataay lu am solo la. Gis nga am na benn village bu nekk Chine, gis nañ ñi gën a gudd fan ci àdduna bi ci lañ bokk, te seen secret lan la? Naan ataaya. Wante naanuñu cocaïne. Ñun li ñuy tàngal ci kër gi cocaïne la. Jël ataaya tàngal ko ba mu xonq ñuul kukku, nga suukar ko ci kaw taal bi, loolu nekkatu ataaya, mais cocaïne nga defar, drogue. Loo tax ñu bëri tey bu ñu toogee naanuñu ataaya seen bopp di metti, dañuy créer ay dépendance. Même café sax sopp nañ ci mu bañ a fort ba mu ëpp, sinon soit yoo ko amul rek day mel ni yow doo fi ne, te loolu gënul. Si am na yu bëri l'islam tere ñu ko, looloo tax loo xam ne boo ko amul tàggoo ko sa sago. De dégg naa ne sëñ Mour Aminta Fall mos na ko wax ci café. Donc nga xam ne même café lu muy baax lépp, nga xam ne sëriñ bi moo tax ñu yokk ci jar, day leeral ay bët. Boo ko jëlee rek tuj tujal ko def ko sa njëgënaay di ci tëdd, sa bët day leer. Te café dafay lëndëmal bët. Donc daanaka kon dimbale nañ ci loolu. Dinañ am njariñ gi nekk ci café te suñuy bët du lëndëm. Waaw. Ah, am nañ suñu benn kilifa gu baax gu ñu faral di jokko nag, nee na lépp ci nit ñi dañuy nelaw, mu ne dañu nekk ci benn sommeil métaphasique, métaphysique, pardon, sommeil métaphysique. Ñun ñëpp fi ne ñu ngi ne xollëral te suñu bët yi duñ gis dara. Balaa ngay xam sax dañ naan la sëñ bi gisal lii, waay li ñu leen wan léegi ci Coca Cola, tant que wanuñu la ko yow doo ko gis, parce que xereñ nañ xereñ goo xam ne dañ koo nëbb. Te ñun nag nañ ko wax te dee ñun duñu liggéey te dañoo yaafu si genn domaine. Dañoo bëgg lu yomb lool, moo ñu war a lépp lu ñu dal rek bëgg lu yomb moo ñu ko teg. Dañoo bëgg xaalis bu yomb moo tax ñuy bëre. Tey benn yoon ngay sëgg 2 minutes nga am 100 millions, bëgg facilité rek la, mu leer na la du xaalis bu dagan. Ana ñu fi dàqoon na tëgg combat, ana ñu tey? Ñii ñi ngi ci kaso bi, problème mu drogue, ñii daw nañ génn réew mi. Te teewul léegi bu ñu nee sabar, bu ñu nee làmb, même Touba sax day yëngatu, même Touba sax day yëngatu. Nga xam ne kon yàq gi sori na trop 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 trop. Mais nag li mu wax rek, dañoo ñàkk fula rek. Buñ jógaatee lu bari mën nañ koo wàññi, nga xam ne dinañ ci mën a mucc bu soobee Yàlla.
Sëñ Cissé Xaseet, wax nga fi lu yéeme de.
Kii sax daa mel kii na ko ci.
Lu yéeme yéeme kay, maanaam tënk nga waxtaan wépp, macha Allah. Dafa am ni loo xam ni du dog, waxuma sax lu sëñ Touba waxal boppam, ndax ñaar ñu jote da ngay déglu kii wax la, déglu kee mu wax la. Ñun ku ne xam na ni ay murit lañ, li sëñ bi wax rek lañ gëm. Waaye ginnaaw dana am ñu jot ci wax ji, yow mi jot ci wax ji, ki jàppoon sëñ Touba moo wax ni boo demee conseil privé, procès verbal numéro 3, da nga ca fekk lii may bëgg a wax. Dafa ni le conseil privé, après avoir entendu les rapports de Merlin et de Leclerc et fait comparaître Ahmadou Bamba, a été d'avis à l'unanimité qu'il serait lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agissement causé par ces enseignements soit oublié au Sénégal. Nee na ñun sunu jataay bii juróom-ñeenti nit ñi ko seqoon, bi ñu woowee Merlin ma doon kilifa ga ne Ndar, yónni woon Leclerc ngir mu jàppi Serigne Touba. Bañ leen woowee ñoom ñaar, seet seeni rapport ba noppi déglu leen. Nee na woo sëriñ bi déglu ko. Nee na ci lañu waxee ñun jataay bii ne faaw sëñ Touba mii ñu génne ko yóbbu ko fu ñuy wax Gabon, ndax Gabon dafa amoon zone de bagne. Zone de bagne yooyu dafa amoon yu ci France amoon ci biir àdduna bi. Gabon nag benn dafa nekkoon. Faaw ñu yóbbu ko fa ba lii mu tàmbalee jàngale di ko ji ci nit ñi jeex ba raaf ba ëkk dootul am ci biir réew mi. Kon ñooña la leen tax a jóg, ah xam nañ ko. Sëriñ bi kenn mënul ni seen loi yu jeng yi fi nekkoon sax da cee violé woon dara. Moom nee na sama digg ak tubaab bi dafa mel ni ab rëbb ak lawbe bu daje ci àll rek. Rëbb bi fu mu diiree ndég ment mi bay bëgg a jam, lawbe ba dóor sémmiñ wa ca garab ga, rab wa daw, ngóor sa ni daf maa yàqal. Fekk na man damaa nekk ca sama borom la ma santoon rek. Ñu ni nag kon loolu du ko fi defee, ndax yéegi mi yee nit ñi ba nit ñi nite xam li leen tax a wàcce ci kaw suuf. Ñu ni loolu nañ ko toxal jëmmam ba jeexit ëkk dootu fi am ci biir réew mi. Kon ñooñu seen yéene leer na, loolu lañ bëggoon. Loola nag jógu fi, dañ koy def ci ñun ñii fi mu nekk nii. Waaye sëriñ bi moom ku ne xam ne dafa tayle woon boppam, jëmmam ak njabootam, alalam, aw ñoñam, lépp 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 la teg ni tool bi di lislaam daal man danaa ko aar, danaa ko sàmm, danaa ko défendre. Bu laajee sama bakkan it danaa ko ci bàyyi.
Ci waaye ñun de xaw ma ñun ndax jaral na ñoom déet ñun. Waaye moom sëriñ bi moom foofu la ko àggale woon. Bu laajee sama bakkan bii danaa ko ci bàyyi, ndax sama sang bii sopp naa ko sopp goo xam ni toolam bii du ma bàyyi mukk mu boy. Waaye ñun dey fa mu gën a sedd rek ñu soonu de, daan ni sëñ bi sëñ Tuubaa defar na lépp. Waaw, bu defaree lépp it baatin bee sotti, waaye saayir si moom sotteegul. Bu dee defar na lépp it baatin bee sotti, waaye saayir si moom sotteegul. Ndax benn moom sëriñ bi li mu digle képp lu nu war a def la, li mu tereet lu nu war a bala. Kon bu ni lépp sotti na, te gis nañ ne jumaa ji de fonkoon na ko lool, wax ca lam ci wax waxuñ ju rëy joojee, banaa liyal baaxi binaa an baaxiya bi xayri admin lil jinaani raaxiya. Waaye terewul day ku ne xam na ni sëñ Modou Moustapha taxawaay bu nekk am na ko ci, te sëriñ bee ko tàmbali la mu fi jóg ba Yàlla dogal li mu dogal. Cheikh Modou Fadal ñëw, yitteem jëpp ak lañ ko ci gàllankoor lépp, muy doxo ko ñëw, di doxo ko ñëw, di doxo ko ñëw ba jumaa ji sotti. Waaye tëdduñu rek daan ni sëñ bi defar na lépp de, jumaa ji na wàcc. Yooyu mat nay xam. Dafa am lu nu war loo xam ni dañ ko war a def. Cheikh Abdou Lahad Mbacké dafa wax ni sëriñ bi yegg na ba noppi, waaye am na lu ko dese. Am na lu ko dese moom sëñ Touba. Li ko dese mooy yeggale nu. Yàlla na nu bokk nag ca ñam yeggale. Waaye am na lu ko dese, te la ko dese fi mu ne ci ñun ñii la aju. Ci ñun la aju, ñu may ko aw lay ngir mu mën noo dimbali. Gaa yi ñuy wax dafa am seen projet yi yëpp a yéeme sax, waaye ma juñu ci benn rek ndax bëggumoon a dugg sax ci yooyu tey ji. Waaye benn bu lay wax ni gravité ni mu amee. Xam nga suñu borom alxuraan daf ñuy wax ni dafa jox doomu aadama ab dégg, ab gis ak ab xol wala ay xol. Nga samha wal basara wala fidata wala wal fuaada ci yeneen i laay. Waaye gis boobu fi mu ne nit ki mën naa mokkal laay bi rek daal ni mokkal naa ko noonu la demee. Ñee ñoom daal di ñëw jéem a seet loola nu mu demee. Fi mu ne pour ma gis la nii, sëriñ bu tedd bii ma jàkkaarloo, gis bi pour mu mën a am, sa jëmm dafay toxu mel ni photon ñëw tàbbi ci sama bët, jaar ci ñuul ñuul bi, ci ñuul, wax ma ci weex weex bi, ci ñuul ñuulu bët bi lay jaar, jaar fi barab, jaar fi barab, te barab yooyu yëpp dana toll ci 40 yoo xam ne benn bu ci ne dafa am action bu mu ci def pour gis bi mën a am. Nga xam ne benn bu ñu ca laal rek gis bi dootul mën a nekk. Ba muy agsi ci yuur gi, ci wet gii ma waxoon. Bu agsee ci wet googu nag dafa am lu ñuy wax vortex visuel, nga xam ni ci yuurug doomu aadama la nekk, fii lay toll, fii ma teg sama loxo nii, sa jëmm daf ciy affiché. Nga xam ni ni nga toogee noonu lay nekk ci jëmm ji pour gis bi mën a nekk. Waaye tant que loolu amul du ma la mën a gis. Loolu ñoom ñu peeg ko xam ko, daan ne ak za kon ginnaaw xam nañu fi gis nekk, xam nañ ni mu war a demee bi gis am, xam-xama ngoog nañ ko téye. Ñun nag mokkal nañ laaye bi rek daal xam ni ab gis am na moom. Du dégg nga li ma wax. Léegi ñu am projet bu ñu war a def ci loolu. Dajjal moom mi ñuy wax, maanaam pour waajal ko. Deuxième phase bi, première phase bi ngóor si bokk na ci ki koy préparé, danaa ci ñëw léegi. Waaye deuxième phase bi dafa am benn projection bu ñu war a def. Nga xam ni Sénégal ku ne xam na ni boo jaaree Kaolack dagg ba ngay àgg Ndar, foofi wax wolof ñëpp wuyu la. Boo demee ci sudu réew mi, boo fa waxee joolaa daanaka dana la dégg. Diggante siin gii boo fexee séeréer nit ñi dégg la, donte séeréer yi kii na waaye danañ xëy na mën a déggante. Loolu nit ñi xam nañ ko, tubaab yee ñu ko gën a xam. Xam nañ it ni pas-pas réew mi boo fi agsee, murit yi ñoo ngi ci barab sàngam nañ gën a bari, donte fépp nga leen di fekk. Tijaan yi am na barab yooyu boo fa demee da nga leen fa fekk. Boo demee Kaolack da nga fa fekk ay ñaseen nangam ak nangam. Boo demee Cambérène fekk fa layeen yi. Léegi loolu ñu seet xam-xam yi nga xam ne xam nañ ko, ñu daal di xam ni ginnaaw nii ma la wax léegi la gis bii demee. Léegi dañuy jël benn image yu Serigne Touba, image Serigne Touba, sànni ko ci sa vortex visuel, te fekk na yow doo ko gis. Ñu sànni ko ci, projeté ko. Léegi nag déclenché processus bi ma la waxoon, nga daal di jàkkaarloog Sëñ Touba ni allahu akbar, gis naa sëñ bi, gaa yi woote ni sëñ Touba feeñ na barab sàngam. Waaw, mën nañ koo wax loo tamit, ndax lu ñuy animé la rek la.
Léegi suñ ko waxloo nag fi danger bi nekk, bu nee la diw sangam, na la wóor ni sama xol sedd na ci yow, gërëm naa la, yonent bi gërëm na la, te sa borom na la wóor ni gërëm na la. Na la wóor ni bis ni ki tey, na la wóor ni la yaa ngi biir àjjana te di eggagu àjjana. Yàlla toppatu la dara, yonent bi toppatu la dara, boyal na la ci lépp. Li ma mën a waat ci Yàlla mooy bari na sama maas gi bu ñu déggoon loolu yi ñu wax leen ko, boo moytul bu ñu xëyee di tàmbalee defi loo xoor. Te fekk na gisoo sëriñ bi, dañ koo animé ci yow lu virtuel ba nga yaakaar ne am na te amul. Te test yi ñoo ngi ko tàmbali. Projet bi may wax nag dikkagul, waaye ñoo ngi tàmbali test yi. Bërki démb def nañ ko ci suñ mbokku laayeen yi. Animé Seydina Insa lay yaakaar naa la. Génne ko ci benn télévision bu yàqu. Lu mën a nekk la, da ngay ay calcul la, xam-xam la. Daal di ko ci projeté nit ki ni sama télé bu am 2 at takkul, Mahdi yu génn na ci, gars yi daanu gëngri di yuuxu. Fekk na ñoom ci ay test lañ nekk. Ci ay test lañ nekk.
Du satellite yaa ngi tiim.
Kon satellite yaa ngi nii di jaww ji di naaw. Kon li xew garaaw na de. Li xew garaaw na de. Te da am loo xam ne sax ñemewuma cee yegg. Waaye loolu tamit, loolu nag mooy deuxième phase bi. Première phase bi, ana ngóor si? Ngóor si ngeen di gis, Louis Alphonse Jacques Sarr, tur wi turu catholique la, waaye du catholique. Nee na yoonu Serigne Touba yi fi mu nekk nii moom moo ko yeesal. Nee na moo doon Serigne Touba, te depuis 99 ba léegi mi ngi doxal, yor ay taalibeem, gars yi di jébalu ci moom, muy wax di dem ak a dikk. Loolu ci sëñ Saliou la ko wax. Waaye xoolal li lay wax ni la mënta yëkkati sëñ Saliou, te bari na ay murit yu ci daanu di ci aalu. Waaye li may bëgg a wax ni, téereem bii mu njëkk a génne, bii la njëkk a génne, Hospice la ko tuddee. Hospice, la renaissance africaine au-delà de toute espérance. Dafa wax ci xëtu 18, page 18. Waaw. Li may wax, waaw. Dafa wax ci page 14. Dafa wax ni moom li muy wax, tout ce que prophète, prophétie, livre saint, ange et archange ont pu et pouvaient dire, approcher et prédire devient caduc. Moom nga wër si. Kon kii ndax mën naa waxati ci sëñ Saliou dara luñ dégg? Waaw kay, dafa ni lépp lu yonent mas a wax, mbaa malaaka wax ko, mbaa téere bi Yàlla bu ñu wax ni téere ko wax, Alxuraan ak Tawraat ak Injiil ak yépp a ci yem, nee na loolu folliku na. Ki folli loolu yi mënta fal sëñ Saliou. Te bari na téere bi ñu ci aalu fi mu nekk nii, te lim ci wax sëñ Saliou ay nopp du ko dégg, ndax nit ñi dañuy liir waaye duñu mënuñoo xàmmee. Yedd sëñ Saliou lu ne def na ko ci téere bi fi mu nekk nii, lu ne def na ko ci. Mi ngi jiwaalo gi. Léegi nag xeet yooyu la, ndax ñoom dañoo ñëw mooy dajjaal yu ndaw yooyu yonent bi waxoon fanweer mbaa lu ko ëpp. Moom dañoo ñëw ngir waajal dajjaal ju mag ji. Bokk na ci moom ab liggéeyam mooy dafa fexe ba dindi lépp luy diine ci kaw suuf, nañ ko dindi. Lépp luy pas-pas bu bàyyikoon ci Yàlla nañ ko dindi. Ndax dafa wax ni bu dee judaïsme ak chrétienté, maanaam yahud yee ko moom, ndax yonent Yàlla Muusaa ci bani Israël lañ ko yónni, moo yonent Yàlla Iisaa. Kon diiney askan la, diiney xeet la. Bu dee islaam it, yonent bi ab arab la, kon ñoom ñoo moom diine jooju. Waaye léegi sew-sew bi mu jaar mu ni ñun nit ñu ñuul am nañ suñ diine, Sëriñ Tuubaa moo ko indi. Liñ koy jël nii, waaye mu wax ni am na kilifa gu ko wax ni ko moo ànd ak moom ba ci sëñ Saliou, ñoom ñett ñu toog. Nee na sëñ Saliou wàcc njoowaan ga, moom fenkat bii laa wax de. Nee na sëñ Saliou wàcc njoowaan ga, daan ni ko toogal fii, yaa ko yelloo. Daan ni ko saar lépp mat na. Ah, daan ni ko, nee na sëñ Saliou wax ni ko yow mii day foofee nga nekk, sëñ Touba yoonu lislaam daf koo coloniser, daf koo coloniser. Baatub coloniser lay jëfandikoo. Waaye bu dul woonu lislaam it, yoonu sëñ Touba ku ci yaar da nga dem ci Yàlla. Kon diine jooji nga nekk mën nga cee nekk, ñu nangul la sa njébbal. Seetal ma yooyu fen di ko wax ba nit ñu bari jàpp ko ba gëm ko ba di ci bind ay téere fi mu nekk nii. Ndax am na keneen ku ñuy wax Babacar Bay Gay, ab taalibeem la, bind na ci téere fi mu nekk nii. Te loolu lépp ñoo ngi koy bind ci turu Serigne Touba ngir yàq bopp yi ak jaxase xeli nit ñi ak.
Ak wax loo xam si dara du ci dëgg. Waaye seen fen yooyu yëpp ne leen wóor ni du dem fenn, ndax aw fen bu demoon a dem a dem a dem ba ci asamaan sa, ci mërix dong lay mujj. Dawalatul baatili saa wa dawalatul xaqi ila saa. Ak dëgg lu tuut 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 tuuti tuutit ca kaw rek la jëm. La koy dindi nag it du toog ni nañ ko bàyyi ak sëñ Touba donc. Tegtal bi sëñ Abdou Lahad daf ñu ci jox tegtal bu leer. Jeune murit bi ñu fi jógee di def seen li ñu doon def te mu yëg ko, dafa ni mbooloo mi ba mu jógee laa xam ni Serigne Touba àndu ci, waaye naa ko bàyyi ci loxol Serigne Touba. Ba mu demee ba am ci lu ko leer, da koo tas. Jëf la laaj, am na loo xam ne jëf la laaj. Kon am nañu pas-pasu tontu ko ci lim bind. Fu mu demoon nit ñu dem fa leeral ko ba mu xam ne moom mii, moom Louis Alphonse Jacques Sarr mi ab fenkat la. Ab fenkat la, saytaane la, te li muy wax jotewul ak sëñ Touba dara. Ndax nit ki mënta weddi alxuraan ba noppi di saxal dara ci sëñ Touba, mënta nekk. Te ku weddi alxuraan la, ku weddi yonent bi la, ku dàq loolee lépp la, folli lépp, wane ni moom jot na ci xam-xam boo xam ni sax yonent yi àgguñu ci woon. Kon kooku jotewul ak sëñ Touba dara, ab yëfi boppam la yor, ak ceytaane la yor, ay yëfi boppam la yor. Xam naa loolu rek laa ci bëggoon a kiiwaat, di jégalu bu baax a baax a baax nag.
Kon ñu ngi jégalu balaa sëñ bay ñaan ñu tëjee loo xam ne dafa aju ci wàllu information rek, te bi ci jiitu bokk ci liggéey bi nga xam ne dañ ko sasoo ngir jëmmi sëriñ bi, mu di ak jaayante te ci sàkku ngërëmam rek, te fas ko yéene liggéeyal. Nga xam ne amut frontière, fépp foo xam ne ab taalibe nekk na fa, fas neen yéene fekk leen foofee, laayanteeg ñoom biir ci mbir mii, ndax suñu mbir ñun ñëpp weesu loolee. Ndax ni sëñ Mor misaalee sànq ne guute gii fi àdduna toll jamono jii, murit yi képp ñooy ñi nga xam ne mën nañ cee mucc ba muccal ci ñi te lu ko may rek musibaam.
La tax fi ak raw sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon